Juróomi mbir a ngi nii yu la yàqal say relation te bàyyiwoo ci xel. Dangaa yaakaar ne say nit, say am di jàmm, yaa ngi doxal ak ñoom aw doxalin wu baax, te fekk yaa ngi def ay erreur yoo xam ni bis day ñëw mu xañ la lépp loo amoon. Ndax li ngay def wala nga di ko wax te du doon dara ci yow moo lay yàqal ndànk-ndànk ba bis bi lépp di exploser. Erreur bi ci njëkk mooy ñàkk a déglu. Boo dee wax, dañu lay déglu, waaye yow doo déglu kenn. Te it lu nit mën di wax, yaa ngi xaar mu noppi ba nga tontu ko la nga ko cay tontu. Ba mujj ñi ngay waxal sax dañuy dem ba xam ni da nga leen di ignorer. Kon li nga war a def mooy del déglu nit ñi, pas pour di leen tontu, waaye pour jox leen cër. Ñaareelu mbir bi mën a yàq say relation mooy discussion bu nekk combat la pour yow. Fokk rek da nga war a gagner pour wane ni yaa nekk ci dëgg. Lim lay jural nag mooy même boo fexee ba am dëgg ci kaw nit ki, mën ngaa ñàkk sa diggante ak moom. Kon nag li nga war a def mooy di jéem a comprendre nit ñi, pas di leen jéem a dominer. Ñetteelu erreur bi mën a yàq sa relation ak nit ñi mooy nangu ñu di la teg problème yu ndaw yi. Luñ la wax nga ni waaw, amul solo, loolu du problème, ba bis nag moo lay jural problème bu mag a mag bu la mën a yàqal sa diggante ak nit ki. Kon nag del lijjanti problème yu ndaw yi laataa muy doon problème bu mag te doo ci mën dara. Ñeenteelu mbir bi la mën a xañ sa relation bokk na ci ñàkk a jox nit ñi respect ci wax wala jëf. Ndax kat loolu koo ko def ku nekk, yow doonte fàtte nga ko, mais moom du ko mës a fàtte. Li nga war a xam nag mooy respect mooy ndëgër laayu loo mën a gis. Juróomeelu erreur bi nag di bi ci mujj mooy doo wax benn wax bu leer. Booy wax ak nit ki, doo ko wax lu mu mën a dégg ci dégg bu leer, waaye da ngay jàpp ne li nekk ci sam xel sax te waxoo ko, moom war na ko mën a comprendre. Te loolu nag mooy indi ak ñàkk déggoo, ndaxte nit ki li mu dégg ci say wax, loolu rek la mën a jàpp. Te mën na la koo waxaat nga ni ko musuma koo wax, te fekk la nga jàppoon ca sam xel, da nga jàppoon ni loola war na koo mën a comprendre, te moom déggut la ngay wax. Kon li nga war a xam mooy wax ju leer te simple moo lay musal ci bépp jafe-jafe. Ab diggante nag mën naa bañ a yàqu rek ci benn bis, waaye ci ay détails yu ndaw ci lay tàmbalee. Bu fekkee gis nga sa bopp ci vidéo bi, abonneel ci chaîne bi, aimé vidéo bi te partagé ko ngir mu mën a àgg fépp. Te nga xam ni li ngay nangu mooy wane li nga mérito. Dëgg day déranger, waaye nag day libéré.